Green smoothie ak all these things. So anyway, so xaw ma luy happen to that, xaw ma ne dama àndaa moo xaw ma, waaye lu may dem it's not important, but it's important and it's not important. Dafa am ku ma war a dem postal wig, dafa am ku jënd wig, dama ko war a post wig bi to Germany. So waaye wax naa ko naa ko post this week, so mun naa am naa ma xaar ba ëllëg su Fatou demee school ma dem post ko. Dafa am ku ma yónnee xaalis tam pour wig, dama am pour dem collect xaalis boobu noonu, waaye moom wigam bi du ñëw ba Friday la, order naa ko Friday la fay agsi. So dama dem xaaral ma ñëw ñu talk about men semester, góori semester yi again. Dama dee like to talk about góori semester yi because góori semester yi most of the time we booloo mooy sa doole. Xaaral ma wàññi leen kees because ndax góori semester yi, góor yi nga xam ne dañuy nekk bitim réew and then ñu dem Afrique di takk jabar yi, daf si am góor yoo xam ne saka góor ñi nga xam ne nag ñoom dañuy takk jabar yoo pare ñu ngi yor kayit. Damay njëkkee si ñu am kayit ña pare, ma soog a ñëw si ñu amul kayit ñi, ok? Ndax ñëpp a koy def, ñu am kayit, ñu amul kayit, ñëpp a koy def. So góor ñi nga xam ne dañuy am kayit ba pare takk jigéen Afrique, xam nga, ba pare duñ ko indi fii because ñu ngi foog ne suñu indee jigéen bi fii, jigéen bi daf leen di bàyyi wala dara. Wu taxawale ma def suma këpp bi nii ndax fàtte naa dama koy jaay, damaa bëgg gel yi jënd ko. So taxawal ma def ko nii mu rafet. Su ma tàngaayee sax dama koy def nii mu rafet. Damaa tàngaay ngir dama doon fecc, mais xam nga. Ok, so góor ñi nga xam ne dañuy am kayit bitim réew fii, muy France, muy Allemagne, xaw ma Allemagne, xaw ma, foog naa Allemagne mooy Amérique, I don't know, Angleterre, fu ngeen ci mënti ne rek. Angleterre laa ne, by the way, Scotland laay waxee yéen. So Scotland laay waxee yéen, Angleterre fii. Yéen nga xam ne da ngeen di, parce que yéen ñu bëri yéen a may laajte foo nekk, da ngeen di foo ne Afrique laa nekk ngir li may wax suma waxi dof yi ak sol solu dof yi. What, I just can't be bothered. Waaye maa ngi Scotland fii, am naa fi 12 at léegi. So yéen ñu bëri yéen a may wax foo nekk ci Gambie, ak yéen di ma bëgg a mit sax naa ma bu ma ñëwee Gambie, yow sama rak dama lay takk, yow bu ma ñëwee Gambie dama lay takk, yow sama rak, yow di yow sama rak, bon côté nga ne ci Gambie. Ma ne hee gara, yow man néew ma Gambie, nga naan ma danga may takk boo ñëwee Gambie. Eh mais yow doo dallu, doo naani café yow. Soo léegi yéen ñi nga xam ne da ngeen di yor seeni këyit bitim réew ba pare da ngeen di dem Afrique di wuti jabar. Déedéet, nañ njëkkee si ñu am jabar ñi foofu ba pare, nañ njëkkee si ñi nga xam ne ñu am jabar foofu ba pare ñëw bitim réew fekk ñu nga yor jabar ji Afrique. Nañ njëkkee ci ñooñ soog a ñëw ci yéen ñi nga xam ne da ngeen di nekk fii am kayit di uti jabar takk fa jabar, soog a ñëw ci yéen ñi nga xam ne da ngeen nekk fii amu leen kayit, which is even worse, takk fa jabar. Moo wax leen yéen ñëpp seen jikko yi ñu leen di jaale xaale nag tey ngeen koy dégg, sorry de. So yéen ñi fi toog xam kayit mbala do si mata xam nga kayit or not, yéen ñi xam jabar Afrique ba pare soog a ñëw bitim réew wut ci jabar ja Afrique te waru leen xoon a tukki ndax xamewu leen xelam góor dëgg bay tukki. Lu tax? Ndax xelam gu ne gu ndaw ngeen xamee, ndax comme neex mu kool leen ne leen sa jabar nangam ak i nangam ngeen gëm ko, sa yaay lu mu la wax nga gëm, sa rakk lu mu la wax nga gëm, sa dëkkandoor yi, sa xarit, jàmbur sax boog di la wax sa jabar nangam, sa jabar nangam nga di ko gëm. Waxuma ne lu ñu la wax sa jabar nga koy def bu ko gëm de, dafa des ci lan lañ la wax ak sa jabar yow ndax naka nga ko xamee jikkoom. Te waxuma la it nga ngay gëm luñ la wax lu ne, su luñ la wax lu ne bu dee 10 la, kon xëy na benn bi wala ñaari nga war a gëm. Xam nga lu tax? Parce que yow boo nee bitim réew, Afrique ñu ci bëri dañuy soxor bu ko tas sëy bi, waaye yéen da ngeen di ñëw bitim réew fàtte Afrique, mel ni yéen dëkku leen woon Afrique, fàtte Afrique seen soxotaay weeg seen xañaanaay wi. Dalee ko ci seen yaay, mun na xam seen yaay si boppam, waxuma yaay yëpp de, waaye mun na xam seen yaay ci boppam buy 10 la juróom-ñetti yaay yëpp dañuy wax luy tas sëy bi. Lu tax? Because ñu ngi gis ngay yónnee jabar ci xaalis. Waaye yéen bu ngeen ñëwee bitim réew da ngeen di fàtte bitim réew ak Afrique. Afrique ni leen bitim réew toll ngi moom ngeen di fàtte bu ngeen toogee fii. Dafa neex a fàtte nag, boo fi yàggee saka nga koy fàtte. Afrique ni leen bitim réew toll nam la toll woon ba nga tukkeegul moom ngay fàtte. Ak nit ñi nga xam ne ñu ngi fa toog tukki wuñ defuñ dara, waaye mag lay sax tukki wuñ, waaye fañ xaalis biñ foog ne moo ne fii fa jéggi dayo. Te loo yónnee sa jabar buñ ko yëgee sax fa ñuy foog ne yaa ngi ko yónnee leneen secret, jabar di nëbb ko.
Di xalaat rek yow nga war a ñëw jënd kër gu rëy gu rafet, tabax ko, dugal ca jabar ja, ñu di ko ko xañaane. Am na goro yoo xam ne fa ñuy xañaan nag, du caaxaan de, du ne fa ñuy xañaan bi ko fañ bon. Jigéen moo mel noonu rek. Xam ngeen man xam ma time pour fen fi de. Jigéen ñu si bëri, du ñëpp nag, waaye jigéen ñu si bëri suñ xamee doom parce que ñoom ñu ngi sonnoon si bàyyi doom ji, bàyyi doom ji di leen bundu xataar, wala bàyyi doom ji mësul leen a defal dara, xamalul leen dara. Ñoom suñ gisee doom ji tekki ba pare war a defal loolu beneen jigéen, dañuy xañaan. Du ñëpp nag lay koy seet. Suñ xamee jëkkër joo xam ne nekkul woon di leen nopp, nekkul leen du leen bagg-baggee, nekkul leen du leen defal luñ bugg, ñu gis seen doom di ko defal beneen jigéen, léegoo léeg dañ dee xañaan. Like I said, du ñëpp de. Mbala ñu nekk di weranteeg jabar ja sa kër ga, di am ay xulo, parce que nit ku dëkk ak nit bay foog ngeen xam werante. Te ñun nit ku ñu dañ miin werante bu ne ñu jël ko def ko lu mag lu rëy. Nit ki sa doom sa daf lay tooñ, yow ngay tooñ Yàlla, yow ngay tooñ sa bopp, yow ngay tooñ nit ñi bët bu set. Waaye nag su la sa goro tooñee lu ndaw rek nga fàtte loolu, fàtte ne sa goro nit la, nga jël lu def ko lu rëy, xamee ko fii di jëf-jëfi di defantee goro ba ne ngaa bëgg mu génn ci kër ga. Waaye doo ko wax kenn de, parce que kon nit ñi fa ñu ne yow ngaa bon. Soo léegi ngay nekk di pretend nag, like a good person, like you don't even care, like faalewuloo sax lu ngeen jotee. Fekk lu ngeen jotee yaa ngi ko def fii. Su la ko waxee baxal ma àq sax, yaa ngi ko def fii ba tey, xamee ko di jaay jikko Afrique fa réew fa xamadi daa réew, waruma woon a wax nangam keroog, waruma woon a def nangam keroog, daal di xamee lii fii. Soo ko waxee ne ko baal na la sax, fekk yaa ngi amee xol bi fii. Mbala doo ko wax kenn, which is even worse. Doo wax kenn, doo ko wax moom, doo wax kenn ne ko kii la ma wax de keroog wala la ma def keroog naqari na ma. Déedéet, danga koy amee fii nag. Soo ko di ko xoolee ak wala di ko waxtaan ak sa morom yi, sama goro daa réew, nangam lay def, nangam ak ki nangam lay def, nangam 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 lay def. Su ko defee nag nga am nga commencé di ko boole jëkkër ji pour mu di ko boole jëkkër ji in a clever way. Xam na goro yoo xam ne dañ lay boole sa jabar ba sa sëy bi tas, te doo xalaat sax ne si sa yaay moo tas sëy bi. Because why? Because nu mu nekkee so nice si goro bi ak so angel, like best angel ever, fekk si xolam bi fii mu ngi bugg goro bi dem, because mu ngi foog ne yow ngay ñëw tabax kër gu rafet dugal si goro bi, mbala yow ngay nekk di yónnee goro bi xaalis, mbala yow yaa ngi nopp goro bi daal, te moom xamutoon loolu. Bu mu doon sëy ak sa baay xamutoon loolu. Xëy na sa baay mu ngi ko takkal wujji ba pare di ko sonal. Xëy na sa baay góor bu naqari deret la, koo xam ne mu ngi toog fële ne le di ataaya rek, naan ataaya, bu wàccee liggéey ne këj du wax ak kenn. Mu gis yow nga suñ jamono léegi, xam nga ñun suñ góor yi ñuy sëyee noonu, suñ góor yi si bëri dañuy sëy comme sëyi tubaab, like di la won mbëggeel, di la bébé nangam nangam. Soo mère yi si bëri dañuy jalos si loolu, parce que mère yi duñ daan xam loolu. Du mère yëpp nag. Man nag xam nga lu ma wax ngeen ne maa ruut, maa xamadi, mais xasteeg suñu yaay yi laay xas ak déedéet. Ñun fañ war a xam rek suñ situation bu nekk ni lu ko waral, ñu war a xam nuñ koy faje, parce que danga di bëgg sa yaay waaye danga di bëgg sa jabar itam. Soo da nga war a xam nooy diilee ak ñoom ñaar yëpp, nga mën leen a xamee ñoom ñaar yi, xam ak ñoom jàmm. Soo ko deful danga leen di ñàkk ñoom ñaar yëpp wala nga ñàkk kenn, te doo mën a ñàkk kenn. Soo si ñàkkee kenn, kenn ko si ñàkk daf lay sonal. Soo ñàkkee jabar ji na la sonal, parce que yéen a ngi am ay doom, yaa ngi ko nopp. Soo ñàkkee yaay ji na la sonal, sa yaay la. Soo ñoom ñaar yëpp nga nit, soo da nga war a xam luy seen problème, lu tax duñ dee get on, nga mun a xam how to work on them to try and make them get on. Su fekkee duñ get on sax, yow nga xam how to handle both of them, yow nga xam nooy dealee ak ñoom ñaar yëpp suñ get onu sax. Waaye soo xamul lu tax duñ get on, xamoo nuy dealee ak ñoom, dañ lay rey ak wax yu bëri. Nga nekk fii bitim réew di sonn, ñu lay call di la indil ay problème, ngay sonn ba pare di mere kële, di wax ne këlee wax dëgg, këlee wax dëgg. Déedéet, most of the time ñoom ñaar yëpp kenn waxu si dëgg, ñoom ñaar yëpp kenn xamul si dëgg. Jabar ja, yaay ji, kenn xamul si dëgg, waaye bi ko ñoom ñaar yëpp ay xëccoo benn góor bi mooy yow. Yaay ji, yaay ak doomam ju góor dafa mel ni moom mooy jabaram ju njëkk. Mbuggeel gu muy bugg doomam ju góor, benn góor du ko ko bugg, benn jigéen du ko ko buggee su magee. Léegi su gisee beneen jigéen di jël mbuggeel boobu noonu si moom, yaay yi si bëri dañuy fiir. Du ne dañ bon moo tax de, it's just a natural thing. Jigéen noonu la mel, jigéen noonu la mel naturally. Jigéen buy wujje sax bu la waxee fiiruma, dafa mën a maintain fiiram bi rek, waaye fiir na. Jigéen noonu la Yàlla bindee, dañ dee fiir. Moo tax gisoo ñu ne sallallahu alayhi wa sallam fa doon dem si jabaram yi, comme dem ku ko laaj yow kan nga gën a nopp, mu ne la mu ne ki ma jox da xaalis bi laa gën a nopp, te fekk xaalis boobu la doon jox ku ne. Nga xam ne kay wax na la jigéen seen fiiraay. Fu sallallahu alayhi wa sallam demee ba mu jaral ko bu wax jigéen ñi ne ki ma jox xaalis bi laa gën a nopp, te fekk ñoom ñëpp la jox xaalis moom ne mooy ne ñoom ñëpp la gën a nopp. Loolu yëpp mu ngi bañ fiiraange gi. Kon fiiraange kay sallallahu alayhi wa sallam sax wax na leen ko si jigéen. Man xam nga xaw ma Alxuraan lu bëri bot dëgg dégg naa ko si waree. So dañuy xam naka la ñuy wookee around sa yaay ak sa jabar. Soo ko xamul di nga ñàkk yaay bi wala nga ñàkk jabar bi, te ñaar yëpp boo si ñàkk du baax.
You need them both. So da nga xam naka da nga war a xam naka ngay manager pour nga amee leen both. So maybe that's another tip, because su ma waree continuer loolu noonu tey di joxe tip yooyu noonu yëpp pour how to manage them both, this video is gonna be all day. Waaye dinaa continuer rek. Su ngeen bëggee ma def another video about how to manage them both, ngeen waxal. Su fekkee da ngeen xam jabar boo xam ne dafay rekk di xuloog yaay ji oo yaay ji di xuloog jabar ji, ngeen you're going crazy, let me know. I will do a topic for that. Ok, defoon naa ko over a year ago. So léegi nañ continuer rek si problème yi ngeen dee xam, problème yi nga xam ne yéen a du xam how to manage it, ak yeneen yi nga xam ne yéen a ko dee koosal seen bopp, yéen góor ñi tukki bitim réew te nobel di leen ko koosal. Nobel bu nekk Afrique laa wax de, nobel bu nekk Afrique rek lay bés te ne ku ma di wax yëfi nobel bu nekk bitim réew. So su ngeen xamut problème bi, like I said, dafay indi problème. So léegi, because yeneen yaay yi dañ dee indi problème si jabar ji, yeneen rakk yi di ko indi, yeneen dëkkandoor yi di ko indi, yeneen xarit yi sax di ko indi. Léegi yow boo nekkee fii, ñu war lekk di la call, di la wax ay information, ah, xaw ma information, xaw ma he tey nag lay dee suma sénégalais, di la wax ay information sa yëfi jabar yi, di la jox different information, naan la uu sa jabar nangam ak nangam, ay sooxa gis naa ko mu ngi sol nangam, wala gis naa ko mu na wax a benn góor, wala nangam, wala nii, wala daf dee génn de, wala dëdëda, whatsoever luñ lay wax rek. Wala ñu naan dafa joteeg diw si kër gi, diw la joteel de, moom moo tooñ diw de, moo ne nii mu dafa fuuy léegi de, li nga tukkee tax mu fuuy. Loolu yëpp dañ koy wax. So yow yaa war a def sa bopp bi ndox, nga xam ne yow góor nga, nga xam ne yow Yàlla daf la wax ne soo takkee jabar bi da nga war a toog ak moom. Soo tukkee, bu mu ëpp 6 weer sax, xaw ma 3 weer, xaw ma 6 weer la ko Alxuraan waxee, lijjanti leen ko, ngeen laaj ñu njàng, da nga war a ñëwaat. Waaye yow boo tukkee toog fa lu yàgg, mënoo ñëwaat parce que xëy na yaa ngi liggéey wala amoo xaalis pour ñëwaat wala nangam. So yow yaa ngi tooñ Yàlla ci li nga bàyyi jabar ji foofu already, yaa ngi xamee xàq jabar ji already. So the last thing you need is ngay yokk xàq ji by listening to all these people telling you, "Oh, sa jabar nii, sa jabar nii." No. So dangay make sure nga déglu sa jabar. Like I said, dafa des bu façon jabar nga am. Waaye most of the time soo dégloo jabar yi mu expliqué la, nga wax ko ne bu mu mer, bu mu yuuxu nag, calm down, mu wax la what happened. Su dee loo xam fayda la, nga wax ko, nga advice ko what to do. Su dee loo xam ne la amul fayda, nga ne ko rek, "I don't want to hear it. Don't worry about it. I don't want to hear it. I trust you. I know you'll be fine. Just don't get yourself into any trouble. Bul dugg si benn fitna." Waxal ko noonu rek, mu xam naka la muy protecté boppam. Waaye ñu ñàkk fayda yëpp, soo nekkee tam di ko déglu, jigéen ji saa nekk mu call wala mbokk yi call, ku nekk di call, da ngay go crazy. So dee leen wax ne ñu deal ak the problem in a normal way, in a correct way, because you don't want all this complaining. They should stop this complaining on you. It's gonna stress you and you're busy here working, yaa ngi liggéey, bugguloo complain, complain. Nga wax leen yooyu noonu. Most of the time loolu daf dee dimbale jabar bi. Su xamee ne man, for example, su ma callee suma jëkkër, suma jëkkër daf may wax ne ma this is not important wala dara, du nekk di la call saa yu nekk si problème. Ba pare nga wax ko ne muy ignore nit ñi tamit, parce que ñun africain tam mënuñ ignore. Sooy sëy si kër, jabar bi lu nekk rek, problème bu ndaw rek muy defante tam, loolu dafa wi da stress moom, because jëkkëram nekk fa, mu ngi stress si loolu noonu already, plus muy war a am yeneen stress. Like I said, naa def another video for that, but let's continue. So yéen da ngeen war a oytu di ku leen call wax leen, ngeen jël information boobu noonu, jël ko di ko investigate, gëm ko, di ko investigate, di ko xalaat, di si stress. Loolu na ma woon da ngeen ko war a bàyyi, parce que ñun ñëpp xam nañ Afrique nuñ mun si kàcc. Du ñëpp, waaye Afrique ñu si bëri dañ mun a kàcc, nit ñu dee yaree moo tax. So dañuy xam loolu noonu. Suñu yàggee fene dañ koy fàtte, dañuy foog ne xëy na li ñuy wax dëgg la, parce que yaa ngi miin di dugalanteeg tubaab yi nga xam ne li ci bëri lañ lay wax dëgg. So da ngay fàtte ne Afrique dañ mën a kàcc. Soo fi yàggee da nga koy fàtte. So loolu daf la day indi problème, waaye jarul nga koy fàtte. Loo fi yàgg-yàgg bu ko fàtte. So loolu mooy tip number one. So léegi bu leen dee nangu nit ñi di leen call, di leen jaxasee jabar ji. Also bu leen dee bàyyi jabar ji foofu noonu mu yàgg fa ay xat te demu leen saka su ngeen yoree këyit, parce que bu ngeen yoree këyit te demu leen, yéen a ko tey. Su boobaa war ngeen semaine bu ne ngeen denc xaalis buy 50 pound la oo dara lu ndaw ndaw, ndax ngeen mën a book ticket. Su ngeen fi toogee ay weer, ngeen book ticket dem, ndax àq bi jigéen bi ngeen di bàyyi foofu noonu mu yàgg fa. Léegi-léeg jigéen ñi fekkee ne ku ko mënta muñ la, day tëdd ak góor, parce que góor yi saa yu ne dañ lay topp. Góor yi moom loo ñaaw ñaaw dañ lay topp. So jigéen bu dee mënu ko muy seytaane mën na ko topp mu tëdd ak góor. Àq bi yow la ko Yàlla teg, ndax yaa ko fa sànni ay at wala ay lu ëpp at, loo xam ne app la Yàlla wax ni nga soo ko bàyyee jabar da nga war a demaat. App bu passé nga ko. Léegi jigéen bu njaaloo, waxuma ne Yàlla du ko teg bàkkaar, waaye yow Yàlla dina teg bàkkaar. So dee leen dee dem ba pare, yeneen jigéen dañ dee am doom. Man gis naa ko, du jeex du xaaj. Jigéen dañ dee am doom ba pare di rey doom ji because bëgguñ jëkkër ji yëg ko. Te loolu noonu àq la ba tey. Yéen a ngi far bakkan, yow ak jabar yéen ñëpp a far bakkan bi, ndax yaa ko fa bàyyi, àpp bi la Yàlla wax passé na ko.
Te yaa ngi takk jabar ji ngir Yàlla, nga ne jullit nga. Àpp bi la Yàlla wax ne moom nga war a bàyyi jabar ji nga dellu, passé na lu yàgg nga toog demoo. Soo dee leen bàyyi xel loolu, parce que yéen ñu ci bëri da ngeen di toog fii di muñ, waaye yéen ñu ci bëri da ngeen di toog fii di am ay jigéen ñu ngeen di nukk fii, because yéen a ngi nukk jigéen ñi fii, moo tax du ngeen namm seen jabar, moo tax du ngeen dem, and that's the reality. Te loolu na àq la. Jabar ji toog foofu noonu moom du nukk kenn. Ba pare su nukkee kenn war a biir ba di jël doom ji di ko rey ak a def yëf, wala fu mu wicc nit ñi di la kool naan la sa jabar génn na, ngay mer di saaga ndey kat kat, fekk yow yaa ngi fii ni def lu la neex, yaa ko fa bàyyi. Àpp bi la Yàlla wax passé na. Loolu yëpp ay àq la, te àq nag day ume, te àq nag kenn mënu koo layoo, ndax àq nit ki yaa moom a koy jaamu, yaa moom a koy balante àq, baluwante. Yàlla wax nañu ko, soo nañ leen koy fàttali parce que àqi sëy nag dafa bëri si suñ African society bi, parce que ñun jigéen bi la ñuy wax ne mu muñ. Ñun waarekat yu bëri jigéen bi rek, acca muñal de, acca muñal de, acca muñal de. Kenn du wax góor ne ko muñal, kenn du wax góor ne ko defal lii sa jabar, defal la sa jabar. Jigéen ñi rek muñal, acca muñal, acca muñal. Su ko defee ne yéen ngeen di tëdd suñ kaw rek ñuy muñ, ngeen di gàddu suñu àq rek, waaye àllaaxira na tàng. Soo léegi hi, soo léegi da ngeen di bañ a faale nit ñi di leen boole seen jabar, ba pare da ngeen di nekk di dem di seeti seen jabar, ok? Bu leen ko di bàyyi lu yàgg. Pare su ngeen toogee fi tam da ngeen di nekk di wax ak moom wax yu neex. Bu leen ko di nekk di stress, di ko merloo, di ko xas, di ko coow, di ko saaw nekk nekkut ak yéen, mu ngi leen di namm, loolu doy na. Léegi saa mu leen woo, saa woo ko wooyee yaa ngi xuloo moom, bu leen di def loolu. Loolu day tax mu am far bu ko bëggutoon a am sax. Góor yi di ko topp di ko wax ne ko yaa ngi rafet, yow sama rak dama laa bëgg, muy wax ne bàyyi ma dama am jëkkër, sama jëkkër daa tukki. Mu naan la, mu naan ko waay sa jëkkër bu tukkee nag, yow sa jëkkër xam ne lu ko neex lay nekk def bitim réew ko, yow ñooñu nga xam ne lu nekk la ñuy day nekk noonu di am ay gel, yow ngay toog fii naan yéen, yow naan yéen, yow naan doon am góor, yow da ngaa ñàkk fayda. Yow sa jëkkër bu tukkee, sa jëkkër ña ak ñaata at ñëw fi, wala sa jëkkër nangam nangam di ko lii. Soo saa yu nekk su ko gisee rek, woy sama rak, yow dama laa bëgg, mais yow kenn du ko xam, yow nangam nangam. Soo seytaane mën na ko topp benn bés ba mu nangu, parce que yow bët bu set yaa ngi koy xas di ko wax ne ko yow nii, yow nii, kër gi di la booleeg moom nga di ko xas, du dégg benn baat bu neex si yow. Te jigéen dafa nekk loo xam ne daf dee bugg baat bu neex, nit ñi di ko wax ne ko nit jëkkëram saka di ko wax ne ko danga rafet, bëgg naa la, nangam nangam. Jigéen noonu la ko Yàlla bindee. So yow soo amee jigéen boo xam ne doo ko wax ne ko dafa rafet, doo ko wax ne ko bëgg naa la, doo ko wax dara, yaa ngi xuloog moom rek, dangay tax mu am far. Su boobaa tamit ah loolu yaa ko ko sant de. So oytu leen. So beneen bi moo yéen ñi nga xam ne du ngeen di nangoo indi jabar ji. So da ngeen di am kayit, mais da ngeen di foog ne jabar ji bu ngeen ko indee day daw, du ngeen ko óolu pour indi ko, ngeen bàyyi fa xale yi ak jabar ji, xale yi di sonn, jabar ji di sonn ay at, yéen tam ngeen nekk fi di yónnee xaalis di sonn ngir yéen a ngi bañ a indi jabar ji, foog ne bu ngeen ko indee day daw, ngir gëmu leen Yàlla. Moo tax ba pare xam da ngeen a danga naa xalaat ne bu ngeen indee jabar ji yéen du ngeen nangoo nekk góor bu baax ci loxoom. Da ngeen di xam ne bu ngeen ko indee da ngeen di nekk góori nit ku ñu dëgg, di yuuxu ci kawam, di ko gëdd. Moo tax ngeen ragal koo indi, te xam ngeen ne loolu bitim réew fii nguur gi nanguwuñ kuy def noonu jigéen. Waaye bu fekkee xam ngeen ne da ngeen di nekk góor bu baax ci jabar ji, bu ngeen ko indee da ngeen koy bëgg, di ko toppatoo moom doomam yi di nekk góor bu baax, doo am ay gel, doo def dara, ba pare taw di ko toppatoo, jabar ji du jékki-jékki rek dem. Su dee 10 la, kon xanaa ñaari rek kay dem, nga xam ne àdduna mën na leen trop. Waaye bu dee juróom-ñett la yëpp duñ dem. Yu ci bëri jigéen ñi boo gisee nga di leen indi ñuy dem, parce que yéen Yàlla yaa leen di wan ne maa la indi fii, bu dutoon man doo fi ñëw. Wala nga nekk di wax ak moom fu wëcc nga di ko contrôler, bul am xarit bi, bul dem fii, bul def lii, bul lii, bul ngee. Jigéen boo koy def loolu mel ni xale, dafay foog ne nawoo ko, dafay foog ne danga koo yeb. Parce que jigéen yéen da ngeen, yéen africain góor na yi ci bëri fi ngeen di mistake yi mooy da ngeen foog ne jigéen moom da nga ko war a def comme xale, di ko wax, di ko tell what to do. Déedéet, jigéen boo koy wax lu muy def sax da nga ko koy wax si njëkk ak teraanga ak mbëggeel ak nobel ak yedd. Bu ko ko wax mel ni da nga ko koy wax ne ko defal li, da nga ko koy yedd ci muus, fa am noo koy ñëwee ba nga xam ne dina la déglu boobu. Waaye boo ñëwee rek acca bul def lii de, bul def lii, man jigéen buy def nangam kay, man nangam kay ngee. Ñu ci bëri day wax ne kii moom daf may contrôler comme xale ngir lu ma indi fii wala lan. So loolu ngeen di ragal nag ba tax ngeen di bañ a indi seen jabar yi, waaye àq daf leen di dal, ndax jabar ji day nekk ay at du leen gis, benn at bu nekk ngeen dem benn yoon. Ah yéen ñu ci bëri, wala bu ngeen di dem ñaari yoon ci at bi sax loolu ba tey doyut. Bu ngeen di dem ñaari yoon ci at bi nekk fa benn weer sax loolu ba tey doyut. Jigéen ji nekk fa 10 ati Yàlla nekk foofu du leen gis, at bu nekk mu gis leen ñaari yoon wala benn yoon. Ah sa kay ñi nga xam ne bu ngeen demee seeti ko da ngeen koy sànni foofu di topp ay yeneen gel. Ah jigéen ji nekk at yooyu noonu yéen du mës a tëdd ak jëkkëram. Su saaw tëddee jëkkëram ñaari yoon ci at bi lay gis jëkkëram, and stuff like that. Loolu xàq la te baaxul, te Yàlla dina leen si punish, parce que Yàlla bu mu leen waxee ngeen am jabar ngeen tukki tam, Foog naa Yàlla daf leen wax ne su ngeen tukkee couple of months ngeen ñëwaat, waaye waxul leen ngeen dem ngeen demaat di ñëwaat, déedéet. Foog naa daf leen wax ne su fekkee amoo choice, laajte leen ko daal, ñu jàng dëgg ba xam Yàlla dëgg. Parce que man bu ma demee si jumaa ji fii, bu ma doon bugg a sëy nit ku nekk Afrique, ba ma dem si jumaa ji laajte imaam bi fii, wax na ma ko, mu ne ma yéen jigéeni africain da ngeen di dem di sëy góor bu nekk Afrique, ngeen toog fii góor bu defale. Yàlla waxul leen loolu. Sëy de Yàlla dafa wax ne ngeen nekk together. Xamu leen Yàlla te du ngeen lijjanti Yàlla, te suñu waxee ngeen ne jullit ngeen. Noonu la ma ko waxee, ma ne ah, wax nga dëgg de, ma tiit te rus toog. Waaye anyway, bu ma ko defee tam woogut lu ma doon wax ñëw na cog. Soo léegi dee leen oytu di takk jigéen joo xam ne mu ngi leen sori ba pare te xamu leen nu ngeen koy defee, du ngeen nekk góor gu baax si moom. Jigéen ji su la soree te nga nekk góor gu baax si moom, ah billaay, su bëggoon a topp jigéen sax du ko def. Am na nag jigéen ñu bon ba tey, loo baax baax si ñoom mu dem topp keneen, fekk bëggul la dëgg. Ba leen di takk jigéen joo xam ne bëggul la dëgg, dangaa am alal rek tax nga takk jigéen ju rafet joo gis takk, déedéet, bëggul la. Waaye soo takkee jigéen joo xam ne sa maas la, óor na ne bëgg na la, billahi boo nekkee góor gu baax si moom nga tukki 10 at sax du tëdd ak kenn. Su ko àdduna bi yëpp mu topp sax du tëdd ak ñoom, parce que bëgg na la. Ba pare yaa ngi koy won mbëggeel. Sa tukki gi taxul nga fuuy ba di ko yuuxu, di ko xas, di ko tànc, déedéet, yaa ngi koy won mbëggeel. Boo tukkee, boo tukkiwul, yaa ngi koy won mbëggeel. Soo day toog gëm la, ku ko topp du la faale, ku ko topp du la, ku am numéro bu woo ko sax dalay bulage, parce que yaa ngi koy won mbëggeel. Waaye boo nekkee di ko yuuxu, di ko xas, di ko tànc, jos bi ko tukki nga rek di saaga ndey ak a defi yëf, yéen ñu ci bëri fay tax mu topp ña koy topp. Ñoo ñu ngi koy wax ne ko mu ngi rafet, ñoo ñu ngi koy apprécier, yow nga koy tànc di ko saaga ndey saa yu ne. Fay dem foofu bëggal xolam ba xolam sedd mu ñëw toog néewu fa. Dafay wax ne tam yow soo gisee nga di ko saaga, yaa ngi am jigéen fii moo tax, yow yaa ngi tëdd ak jigéen ñi fii moo tax nga def ko xaj. Jigéen loolu la dee fii. Jigéen moo tax jigéen ñi si bëri bu jëkkër ji xamul gel sax dañuy fa ne jëkkër ji dafa am gel, di jëkkër ji ñu leen di xasee, du leen won mbëggeel, du leen wax ne dafa, du la wax ne ngaa rafet, du la won mbëggeel. Dangay fa ne jëkkër ji mu ngi xam beneen jigéen si biti moo tax. Parce que loolu góor guy xam beneen jigéen moo ko dee def. Góor guy nekk di tëdd ak yeneen jigéen si biti moo dee def loolu, jigéen ji jabaram di ko ignore. Léegi yow looy defee noonu su fekkee nekkoo di tëdd ak beneen jigéen si biti, looy defee loolu sa jabar di tax mu foog ne yaa ngi tëdd ak beneen jigéen, di tax muy dem di tëdd ak yeneen góor yi or something, ku ko topp or something. Du ñëpp, like I said, waaye du jigéen ñëpp a koy def, waaye am na jigéen yu si bëri ñoo xam ne boo leen traité like that, saka yow néew fa, saka mu nekk jigéen boo xam ne masha Allah fu mu ci nit ñi di ko ciis daf koy def. Te jigéen bi daf seen mata mu ibaadu or not. Man xam naa jigéen ñoo xam ne dañ muuru ñu ñuul yi ba fii rek mooy feeñ, te dañoo ëmb rey doom ji ndig seen jëkkër a ngi ay France ak yu kenn xamut, te dañoo ëmb ba yu ñuul yi rek ay feeñ, fii rek ay feeñ, bët yu ñuul yi. Dëkk ci kër yooyu nga xam ne dañuy solu, kër yooyu nga xam ne dañuy solu, ñoom ñëpp ay solu yu ñuul yi, seen jigéen ñi tëju façon kër yooyu sax la boobu. Soo de suñ doo seen mata jigéen bi nu mu soloo de, su solo yu ñuul ibaadu sax dañ koy cees ba tey. Góor yi xam nañ ne kii jigéen la, fañ koy topp. Haay, so yow yaa war a def jigéen ji won ko mbugeel, won ko ne ko apprécier nga ko, doyloo nga ko, lim toog sori la te di la muñal, yaa ngi koy gërëm, yaa ngi ko bëgg, yaa ngi koy wax jërëjëf, na ñaan rek Yàlla baax na, léegi tey nga ñëw, nangam nangam, di ko wax yii yëpp, jigéen ji mën a kontaan, am si lum ngëb ba du topp, ba du nangoo nekk ak beneen góor, am na ci lum ngëb. Waaye su xamul si lum ngëb ba, parce que doo koy wax yu baax, su gisee beneen góor bu ko topp di ko wax yu baax, fay dem, fay foog ne yow yaa ngi topp jigéen ñi fii, jarul muy toppoo di rey boppam di la xaar. So dee leen try ngeen di indi seen jabar yi, su fekkee mën nga leen a indi, indi leen, nga jàpp si Yàlla, nga nekk góor bu baax. Loolu mooy number one advice bu ma leen di jox. Nga nekk góor bu baax, nga jàpp si Yàlla, nga julli ñaan, nga indi sa jabar, nga nekk ak moom best friend, nga nekk good, jabar ji du dem. Dee leen xam positive mind, bàyyi leen negative African. Su ngeen indee jabar yi, su ngeen mënta indi jabar yi, xëy na jabar ji buggut a ñëw wala jabar ji mënu leen koo indi whatsoever, kon nekk leen good. Doo seen mata indi ngeen ko or not, nekk leen good si jabar ji anyway, parce que jabar ji mu ngi leen di sëyal, toog foofu di sonn, di jël xaste yi muy jël guddi gu ne muy tëdd, du am jëkkëram ji ko nukk nothing, muy muñ loolu noonu yëpp ba pare ngir yéen, ba pare yéen ngeen di ko saaga, di ko tànc, xàq ji fa leen di dal. So next one bi mooy yéen ñi nga xam ne da ngeen di nekk bitim réew fii nii ba pare again ngeen di dem Afrique di takki jabar, parce que xooluwu leen jigéen ñi ne bitim réew fii, suma maas gi xooluwuloo leen. So xam nga sama maas gi moom su ngeen leen xooluwul xam naa ko, parce que man dama day ñëw di yuuxu Facebook, di def ay suma jump over comedy vidéo yi. So mun ngeen maa ragal ne wu jigéen bi ku ko takk di nga dee ak sëy yi ma go through ya. So man it's fine su ngeen ma ragalee, who cares? Waaye ñeneen nit ñi laa wax, yeneen jigéen ñi nga xam ne, hi, yeneen jigéen ñi nga xam ne léegi tey ñu ne Ami Jobe dafay wut jëkkër, lu ma wax ñu ne Ami Jobe ay wut jëkkër, waaye du ngeen ma taxa ba sama vidéo yi de, xeboo ngeen tànc ma bay suul leen. Soo léegi, ay jànga, soo léegi Yeneen jigéen ñi nga xam ne nekkuñ di def vidéo anything, for example, xëy na jarul ngeen di ragal ñooñu, te ñooñu seen téeméeri sëy ko Ami Jóob or nothing, waaye da ngeen leen di ragal ba tey di fax ne wuu ñoo ñu ngi bitim réew, boo leen takkee dañ xam réew mi de, fañ xam loi bi te xam réew mi, fañ fuuy ñoo raw tubaab, fañ lay tëj lu boo leen takkee laa fañ lay xool police yi nangam naan déedéet. Loolu yéen su ngeen koy wax, xam saa wu ngeen di xalaat loolu rek, xam leen ne nekkatu leen góor da amu mel nag. I swear God, I'm not even making comedy now. Saa wu ngeen di xalaat loolu rek, xamal ne that minute nekkatu leen góor, that minute jigéen sax dootu leen ko, gune gu ndaw ngeen, gune gu jigéen gu ndaw moom ngeen da man da moom that kind of mind moom ngeen xam. Why? Because yéen nga am insecure mind, di ragal. Xam nga lu ñuy waxee insecure, insecure si wolof, di ragal, di amu leen confident, confident. Xaw ma jaale suma sénégalais wolof yi baaxul de. Da ngeen a insecure, amu leen confident, ngeen foog ne yéen jigéen du leen nopp. Waaye su ngeen xamee ne góor dëgg ngeen, ngeen di xamee jigéen, tëdd ak moom si lal bi, def ko loo xam ne jigéen ji fay lox ba tànkam yi karkari ba du mën a fiil tànk, bu lambee tànkam yi sax du ko fiil. Nga faa moom def ko yëfi góor ba jigéen ji bëgg la bay rag-ragi. Su ngeen xoolu woon seen bopp noonu te xam ne mën ngeen a nopp jigéen gannaaw kawlal bi, yéen góor guy wax dëgg ngeen, yéen góor guy fonk jigéen ngeen, yéen góor guy nawloo jigéen, xam valeur yi jigéen ngeen, mën a wax jigéen ne ko dafa daa rafet, mën a saa yu nekk nga ne ko "Baby, I love you, baby, da nga rafet," kadul ko, won ko mbuggeel, jëndal ko flower. Saa boo wàccee liggéey ne ko "Oh, su ma la xamutoon dee, xoolal lu nga togg di." Su fekkee dafa togg nga ne ko "Oh my God, it's so nice, bëgg naa la torop, nangam nangam." Won ko mbuggeel daal ba jigéen ji xam ne kontaan. Jigéen soo ko defee noonu rek jeex na, moo yéen a xem, moo yéen góor ñee xem. Xam nga saa yu nekk ngeen ne ñun góor gu ne leen soo wanee mbuggeel rek bi ko ngeen a nekk yu sa yéen ñi si bëri. Xam nga, xaaral ma calm down wallaay, parce que lu ma wax ngeen ne man maa ruu tax it góor ñi bi ko suma téeméeri sëy yee tax. So ah, waaw, ku may takk si sax man de, you want to marry me, no problem. Ah, yéen ngeen di fontu, man kii fa may takk si sax man ma noppale ko Facebook mi. Soo fem ne ngeen ak insecure, xamul, xam ngeen ne xóor na leen, xóor Yàlla yonent ba ne yéen du mënu leen a du góor guy xamee jigéen, moo tax ngeen di ñu ragal di wuti jigéen ñi Afrika. Fine, good. Waaye fi mu ne ma leen di wax mistake bi ngeen di def bu ngeen di dem Afrika. Du ne ma leen koy wax pour ngeen takk ñu de, ma leen koy wax rek ndax lii ngeen koy gis bët bu set, di ko gisal seen bopp, mu di leen dal. Very good. Fa leen di dal bët bu set bañ di leen jaale. Fi mu ne déglu leen. Fi mu ne ngeen ñuy sànni fii dem Afrika, jënd ticket falaay ba Afrika, ne cëpp sa pënd ba taxaw, ne feeteeg ca pënd ba. Mu ne "Will you marry me?" Oh, but I don't even know you. You know that song, "I don't even know you"? No, it's "You don't even know me," I think that song. But you know, let me continue. I'm not gonna continue reading this comment, people, because it's gonna distract me. So ngeen a what's it called, insecure te freaked out te xam seen bopp. Xam nga doomu Adama Njaay bu ne xam na boppam, because ñun doomu Adama Njaay bu ne xam nañ suñ bopp, dañ dee xam luñ dañuy daw. Gisoo man góor gi ma bëggoon fii, ma bëgg koo bëgg a dee bu yàggutoo ndoy di def sama Facebook bi naan "Oh my God, my Mandinka king, I love him so much." Ba ma fat ba ma gisee ne góor gu naqari deret la, gisoo na ma dawee te bëgg naa ko, waaye dama daw. Xam nga lu tax? Parce que xam naa ne man xam naa ban façon nit laa ne mënumaa di la góor gu naqari deret. Soo moo tax ma daw bala mu maa ba ko, parce que suñ sëyoon sax buñ commencé, bu commencé naqari deretam bi 2 days, 2 days du ko ba anyway, 2 days, 2 days du ko mat, ma koy ma sànni sëy ba anyway. Man góori jomp bi rek di naqari deret ci jigéen, di treat jigéen like a slave, di ak a yuuxoo ka teel wattu du ka mere ka tongoo katar katari. Yàlla tere balaa caag ma singul ci sàngoo suma duvet bi tëdd nelaw. Man suma duvet bi xam nga ba ma takkee fa yàgg, suma duvet fa ma takk bu yàgg. I will visit you in UK. Ah, man xam naa jëkkër, no problem. Come to UK, here I'm in Scotland. Come, I will meet you at Costa and marry you in the middle of the Costa. Ah, don't mind these people, they don't want to marry me, they're scared. They're not man enough. I like you, you're very manly. You tell what you want. So déglu leen, su ma joxoñee ngeen ne maa xamadi. So xaaral ma ngëb suma loxo yi. Du ne sama may jëkkër ma koy joxoñ ñi ne kuy def vidéo de, waaye léegi tey ñu naan jóg bayiwul jëkkër, waaye maa xam ne jëkkër ju katar katar yi ku ko mën a sëyal.
Jëkkër joo xam ne jigéen lu wax, man foog naa kooku tam sama vidéo yi may tax a defa tax mu ne ma yow ngay wax ak man ni comme ni ngay waxee sa vidéo yi. Ma ne ko man waxuma yow ni ngay waxee sa vidéo yi di fekk fa am lu mu waxoon, jarul may indiwaat waa ji fii sax. Fa am lu mu waxoon, ma ne ko loolu day waroo koo wax ndax loolu nangam ak ki nangam, su ko nit ñi déggee fa ñuy foog ne yow nangam ak ki nangam. Mu ne tax ma wax loolu, man may wax ak moom comme ni may waxee sama vidéo yi. Ma ne ko mu wax vidéo yi nag indi na musiba ne duma amati jëkkër di vidéo yi, who cares? Hello. So anyway, so yéen ngeen di def seen bopp nit te xam confident te xam su ngeen xamee ni ngeen di nobee jigéen, xam ne xam nga tubaab yi moom nu ñuy nobee jigéen, yéen du ngeen ko nangoo def. So ngeen ne tubaab yi góor yambar la wala tubaab yi fañ xamul sullu bu rëy moo tax ñuy jaamu jigéen. Du ne tubaab yi fañ xamul sullu bu rëy moo tax ñuy jaamu jigéen de. Am na tubaab yi ñoo xam ne fañ xam sullu bu rëy ba bugg a dee, waaye fa ñuy jaamu du ñu jaamu jigéen, fa ñuy nopp jigéen. Jaamu jigéen ak nopp jigéen du benn. Yéen nan ngeen a fone jigéen ji rek ka leen war a nopp di leen jaamu, yéen ngeen seleng lu fële ni gaynde guñ jaale. Moo tax ngeen di këtër këtëri seen sëy yi, du ngeen mas a enjoy sëy. Seen jigéen ñi su guddee sax duñ leen foxee, def leen ba ngeen di karkari bay lox. Duñ leen di foxee, buñ leen di foxee sax di leen foxee tuuti, dañ màtt leen bañ di leen jaale rek sànni leen, parce que du ngeen leen di won loo. Waaye su ngeen wanee jigéen ja loo fa leen di foyee ba ngeen di karkari bañ di leen jaale. Jigéen ja su ngeen paree la ila da ngeen ko wax ne ko bébé yow ndeke yi li leew mën nga lii xat yi yëpp yaa ngi mën li defoo ko. Mu ne la mën naa ko de, yaa nekkutoon good man si man moo tax xamoo ko woon. Man nas ma waxee ngeen ni maa forward te rude te xamadi. So loo wax ngeen ni maa xamadi, maa rude, maa stress, maa nangam moo tax. Waaye man de man see boo ngeen wax yooyu yëpp, waaye li ma leen di wax nii du caaxaan, dafa daw yaram de. Soo fi mu ne ngeen di am confident di nopp jigéen te bu leen si tuut tuuti, bu leen si rus, bu leen si ragal, won ko nobel gi, appreciate ko. Jigéen ji wan mën leen a appreciate, mën leen a nopp. Su ngeen di am conversation ak jigéen gi, ngeen di wax ak jigéen ji, ngeen déglu ko mu déglu leen. Bu leen wax ne yéen lu ngeen wax rek is right, jigéen ji is wrong. No. So su ngeen xamee jabar bu ne Afrique, indi leen ko, bu leen ragal, xam leen confident ngeen indi ko. Su dee mun leen ko indi, ngeen bàyyi fa jabar bi tamit. Nekk leen good si moom, nekk leen honest, bu leen di def jigéen bu ngeen gis fii topp. Su fekkee nag da ngeen bugg a takk ñaareel fii parce que xëy na yéen a ngi bugg leen a njaaloo, wut leen jigéen bu baax fii koo xam ne nopp na leen, ngeen nopp ko, ngeen takk ko. Bu leen di xool jigéen rek si yaram, maa si yaram bi si ku si xam yarami potato ni Ami Jóob ngeen sànni, déedéet. Yeneen jigéen yi yarami potato itam dañ nekk good woman, loving, caring woman. Waxuma loolu pour ngeen ñëw takk ma de, waaye anyway xanaa noppi sax parce que man ma wax rek ngeen ni may su may wut jëkkër, soo continuer leen wax. Waaye yeneen jigéen yi nga xam ne ñi nga xam yarami potato waaye ñu ngi nekk good woman tamit, dem leen ngeen takk leen. Waaye yéen ñi ci bëri ngeen a xañaanta bon, suñu waxee ngeen naan bugg leen jigéen yi yarami potato and stuff, te yéen seen bopp yéen ñi ci bëri yéen a ngi ne xamu leen sullu bu correct sax, seen sulli ganaar yi jigéen ñi leen muñal ngeen naan ndaane jooy. So if you don't, just call me. Sorry, but I can't call you. Oh my God, I don't even know you. So noonu la. Soo ngeen di def seen bopp nit, di xam confidence ci jigéen ñi, di wasi ko. Su ngeen takku, su ngeen takkee jigéen ji te mun leen ko indi, ngeen nekk góor. Su ngeen gisee jigéen fii koo xam ne bu ngeen ko takk because yéen a ngi xam jabar fële waaye bugg leen nekk fi di njaalo, ngeen wut jigéen bu baax koo xam ne dina nekk honest, loving, ba pare dina nekk nice woman, dina nekk happy nice woman si néeg bi, parce que honest, loving ne du dee doy. Yeneen jigéen ñi fañ naqari deret tam ba mel ni gaynde guy sëy. Well, that's another video, defoon naa ko waaye léegi naa ko repeat. Man xam nga sama vidéo dama leen di repeat rek, waaye dama leen di repeat in a different way, waaye ñoom rek suma the same topic laa di repeat. He man de maa xam jëkkër fi already. Oh my God, thank you so much. I love you too. But I mean, I just love you as a brother love because I don't know you, you know, but I don't know. Let me continue talking now. Sorry. So nu ngay def mooy dangay am confidence jigéen bi. Soo ko mitee fii, soo mitee jigéen bi fii, de am confidence si moom. Bul di fa ne rek, oh, kii dafa xam, kii dafa yàgg bitim réew rek, kii dafay xamadi, wala kii dafa xam lu waaye bitim réew yi dafa fuuy. Déedéet, du jigéen yi nekk fii yëpp ñoo mel noonu. Am na jigéen ñu nekk fii ñoo xam ne ñu ngi nekk so nice, so honest, so loving. Dañ bugg rek jëkkër bu baax koo xam ne dana leen bugg, nekk góor bu baax, you know. Soo amee jabar Afrique sax, ñoom bañuñ ko de, waaye danga leen koy wax ñu xam, nga wax leen dëgg bi, wax leen danga am jabar waaye danga leen bugg a takk parce que buggoo nekk fi di njaaloo nangam nangam, ñu xam, nga won leen, you know, nit ku ne yow nit ku dëggu nga. Mun naa am dañ lay bugg si loolu te dañ lay séen nga nekk jabar góor bu baax, you know, yooyu noonu. Aha.
So beneen bi mooy yéen ñi nga xam ne da ngeen di nekk Afrique, bitim réew fii nii, ba pare amu leen kayit, ba pare, sorry, am ngeen kayit ba pare ngeen dem, xaaral ma continuer si boobu pareegul de, ngeen dem Afrique di takki nit because yéen a ñuy ragal ñun. Léegi ngeen dem takki ñi ña ne Afrique, parce que su ngeen demee Afrique da ngeen, you have more choice, you have this beautiful looking girl or young girl whatsoever. Good, mun ngaa am good wife Afrique nag. Man du ngeen ñëw si man ngeen am just negative de. Man saa wu ma waxee negative, dama ko dee baako ak positive, because man, even though I like talking about our culture, man, I'm so positive. I'm just like that in reality. It's sad, it's scary. I'm always positive. Don't even believe me or no, because you don't know me, but du ma dee like just wax negative and not wax positive, no, because the reality is foo gis negative rek, positive mu ngi fa, yow yaa ko du seetlu. So am na jigéen ñi nekk Afrique yoo xam ne dañ baax, da nga leen takk indi leen ñu toog si yow, si yël la nekk jigéen ju baax. Loolu dëgg la, am na, waaye du ñëpp. Ba pare te du si solaay, du ci solaay bi nga koy xoolee wala for exemple, déedéet, parce que xol bi nga war a xam kooku ban façon nit la. Parce que yow nekku ne jigéen ji dëggu rek nga soxla, jigéen ji wax dëgg rek ak nangam nangam, du loolu rek nga soxla de. Da nga soxla jigéen boo xam ne tamit dafa nekk kind, loving, easy going, koo xam ne nekkul ku rëy, kuy katar katari di defante. Non, loolu du dee mën a sëy. Façon jigéen boobu loo ko nob nob doo ko mën a nob, parce que ngoon gu ne yéen a ngi xuloo di defante. Da nga war a am jigéen boo xam ne dafay easy going, su meree sax 2 minutes sànni na mer bi rek, mu ne la "Baby, I love you" rek, hug la rek, kiss la rek, ngeen move on. Parce que aduna ku la dul merloo amul. Sa doom yi sax dañ lay merloo every day, ndax da ngeen di sànni di katar katar di leen tongu. No. So sa partner tam soo ko amee, su la merlooyee, da ngeen war a move on, ngeen talk about it rek, ngeen move on. Su fekkee you don't even want to talk about it because it's not necessary, ngeen just forget about it and move on. Don't even bring the topic again. "Oh, I said this and you said this, I'm not happy because of this, what you said the other time." No, who have time for that? Like a child arguing. Just move on and kiss each other and move on. So da nga war a seet na jikko jigéen bi am na jikko yu noonu yëpp. So yeneen jikko yi nga xam ne moom la, moom nga nit pour nga am jigéen bi, pour jigéen bi mun laa sëyal. Ah, it's not just jigéen bi, for example, dafa war a nekk holy Muslim or dafa war a nekk beautiful woman. No, dafa war a am yeneen caractère yi nga xam ne loolu néeg boo ko def, néeg boobu dafay happy. Doom yi xam tam, doom yi dañuy happy because jigéen bi dafa nekk happy, loving woman. Nekkul jigéen bu naqari dara di këtër këtëree ka, su la meree 10 at xamee mer maaka defi yëf. Yooyu yëpp da nga ko war a xam, te yow loolu daf dee xaat nga xam ko soo nekkee bitim réew, parce que nit ki yaa ngi ko just meet. Waaye dangay try rek. Love nag moom chance rek la. Love moom dafa mel ni ngay jënd loterie rek, xamoo ban number mooy win. Wax naa leen loolu so many time. Léegoo-léeg nga meet nit tey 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 tey, nga sëy ak moom, mu last forever, ngeen nekk best friend. Léegoo-léeg nga xam nit 10 at, 5 at, 3 at, 4 at, nga takk ko, sëy ba 2 at du ko am. Mbala bu ngeen neexee sëy ba doo mas a kontaan, parce que seen jikko yi maaju warul leen, du ngeen mën a sëy, du ngeen mën a dëkk si néeg. Sëy is not just because jullit nga, man jullit laa, xaaral ñu sëy, Yàlla bëggul njaalo. No, sëy is about ñaari jikko yu maaj. Yéen ñaar ngeen xam nu ngeen di handle each other. Su ngeen ko xamul du woo du sin mata money or not, du sin mata jullit or not, du sin mata ala or not, it won't work. So su ngeen di dem Gambie di takk jabar, dee leen bàyyi xel, ngeen wut caractère yi ma leen wax yi, like a seet si jigéen. Su fekkee góor boo xam ne nga tamit bugguloo jigéen bu xam ne dafa matérialistique, lu mu xam rek jëndee ko ay mees ak a def yëf, xut leen jigéen boo xam ne melut noonu. Wala su ngeen gisee jigéen bu mel noonu, ngeen won ko ne ok, bugg naa laa takk, waaye man bugguma façon jigéen yi de, yow da nga too materialistic. I want jigéen boo xam ne dafa xam lu mu bugg, dafa bugg a nekk mother, focus on how to raise children and how to save money and how to develop themselves instead of focusing on stuff, material stuff. Nga wax ko loolu from the beginning mu xam. Waaye yi si bëri da ngeen di takk jabar Afrique, du ngeen ko wax loolu. Ngeen gis ko mu rafet ak ay solom ak ay yu ko xamul xeesal ak whatsoever, ngeen gis ko rek mu cenkel cenkel rek, ngeen takk ko. Su ngeen ko takkee nag, 2 years sax sëy bi du ko mat. Waaye because saa yu nekk mu ngi lay laajte xaalis, because the look bi nga gis si moom ba tax nga takk ko, look boobu la bëgg a maintain even more now. Kon now am na jëkkër bu ne bitim réew, soo léegi dafa fi bëgg a look more. Te li dafa yàqal suñ gune Afrique yu bëri sëy. Defaloon naa leen si vidéo bu yàggut, xaw ma last year, war naa koo defaat. Seen sol yi daf leen yàqal sëy yu bëri saka sëy bitim réew nag. Ñun gune Gambie ak Sénégal ne ñoom laa xam, ñoom lay wax. Sëy yu bitim réew yi seen sol yi tas ak ngénteeg takk ak Youssou Ndour ak gerefaas, xaw ma këpp sëfa sëfa natural, xaw ma sëfa jaale, sëy yim tas ba ëpp. Saa yu ne nga ne jëkkër ji yónnee la xaalis, ngay dem di ku am doom ku ne nga dem taxaw di génnee xaalis, sama jëkkër a nga Allemagne. Youssou Ndour jomp joppa bari géwél yi am xaalis bu ñu la jox ngay wonehu.
Dem jëndi ay ganaar, ñëw togg, sa xarit yi ñëw, nga di leen di tàggal ay ganaar ak di leen jox ay juice, kasar kasare xaalis ba yépp sànni, daal di koolaat jëkkër ji. For what? Xarit yooyu ngay try bigal ak di look nice pour xarit yi respect la ak Youssou Ndour respect la whatsoever. Ak soo demee Youssou Ndour ñu respect la. Xarit yooyu ñoo sa jëkkër ak sa doom yi future. Xarit yooyu ñoo la jox family future. Ñoo lay love, nekk yow, di la jox doom ak jabar ak life ak jëkkër ak life. Ndax yow yaa koy jox sa bopp. Yow soo cuusee xarit yooyu noonu di use sa jëkkër bi ko sa jëkkër yaa ngi fa ne mu ngi Europe, sa sëy mooy tas, xarit yooyu duñ la takk. So anyway, bëgguma focus si loolu because dafay just jël topic bi yëpp, but loolu noonu is another topic. So da ngay xam ban façon jigéen ngay demal, su nga xam yow ban façon góor nga, ndax góor boo xam ne nga da nga bëgg jigéen boo xam ne dafay spend too much money on her to look like this, to wear the trendy clothes, di sol yére yu xees yi, di look lu noonu sexy and fancy whatsoever. Su fekkee ne yow loolu nga bëgg, da nga war a nekk góor boo xam ne da nga war a ñeme génnee. Soo ñemewut génnee, kon da nga war a wutali jigéen boo xam ne dafa xam xaalisam ba pare, xam business am, xam xaalisam, mën naa maintain lugam bi. Kon nga dem si façon jigéen boobu. Kon su fekkee ne bëggoo génnee xaalis tamit, bul dem si façon jigéen yooyu. Wala soo fay dem, nga wax ak moom from the beginning ne ko: "Man de bëgg naa la, waaye dama ragal because yow da nga mel ni da nga seer, da nga mel ni da nga look expensive, te man nag bugg naa góor jigéen boo xam ne ñuy plan life, ñu def future. Waxuma ne du ma defal jigéen de, dama dee bugg a defal jigéen, waaye bugguma jigéen boo xam ne tamit dama koy nekk di defal too much ba duñ mun a plan suñu future, ñu am kër gu baax, ñu am oto, ñu am ay doom, yar leen, am xaalis, plan nu ñu ibbee business ci in the future, def life. Duma ko mun a def ngir maa ngi defal jigéen bi trop." Loolu tam baax. Dama bëgg jigéen boo xam ne ñu nekk team work, ñu nekk friend, ñu nekk best friend, ñu plan suñ future. Nga xool su dee jigéen bu baax la, façon jigéen boobu la, dina la wax ne: "Ok, no problem, man suma sol yi dama koy def nii rek, but it's not important, yow moo important. So mun naa koo bàyyi, mun naa koo wàññi tuuti, xam naa ne man sax I spend too much money on me, it's not good." Su dee jigéen bu mature la te nekk façon nit kii, dana la wax loolu. Su dee nag dafa jël matériel force ak lookam bi force, dina la wax ne: "Uu, yow góor bu bon nga, oh my God, what kind of a man is that, complaining about money, you know, not wanna spend money on me, you know, the way I look, da da da." Fay sànni sa ndey, su waa mu sànni sa ndey. Su la sànnee, nga toog jàpp si Yàlla, xam ne tàngoor sànni na la bi ko, bu la sànniwutee na la sànni suba, wala sa xaalis bi yépp jeex. Yéen ñu ci bëri nag, yéen a di takk nit Afrique, nit takk the wrong person, yàq ci ay millions, yàq ci ay téeméeri junni, sëy ba ñëw tas in the next couple of years. Su ngeen xamee doom, su ngeen xamul doom, sëy ba tas tukku. Waaye bi ko jigéen bi ngeen takk wrong jigéen ngeen takk, bi ko jigéen bi ngeen takk matériel rek, matériel rek la bugg. Saa yu ne ngay yónnee xaalis rek, jigéen ja di pati ak a solo ka defi yëf. Ba pare jigéen joo xam ne la yoonam newu ca, mu nga nekk di xuloo ka defante, yoonam newu ci, like protect my marriage, you know, and be good, you know, and love my husband and my children or da da da. So ngeen di oytu, like I said, du jigéen yëpp de. Xam na si jigéen yoo xam ne soo leen takkee dañuy nekk good woman, honest, hard working. Gis naa ko, very honest, duñ xool benn góor ku leen di chase ñu daw. Good, hard working. Soo leen indee bitim réew fi sax duñ daw, duñ dem fenn, fa ñuy toog ak yow. Wala soo leen bàyyi Afrique tam ñu toog ak yow, butut boo xam ñu séefal la ko. Sooy tabax kër sax, yónnee leen xale ñu dimbale la ba kër gi nga tabax ko ba mu pare, duñ la tappale bu tuut. Dañ nekk ku dëggu, ku gore. Loolu nga war a wut. Waaye yéen nag, jigéen ju dëggu ju gore ak jigéen ju ngeen mën a, ju leen mën a sëy, da ngeen ko dee yaakaare si solu bi wala nangam. What are you speaking, Mandinka or Wolof? Oh, Wolof laay wax tey. Today is Wolof. Mbe Wolof for. So, da ngeen di fa ne jigéen dafa war a solu like this or something pour mu, no. Xam ne yéen ñu bëri da ngeen di solu takk jigéen bi ko sox mu ngi nekk ibaadu, for example. No. Ibaadu bi Yàlla moo ne rek ñun dañ ko war a def, muuru suñ kanam gi, suñ yaram bi ba kanam gi rek feeñ. Yàlla moo ñu ko sant. Loolu dafa wuteeg suñ jikko bopp yi. Loolu ja def lu ñu Yàlla sant rek la. Doo sin mi ne suñ defee lu la Yàlla sant, lu ñu Yàlla sant, for exemple, ñun dañuy def yow li baax si yow, wala ñun dañuy nekk jigéen bu baax si yow. Déedéet. Wala suñ jikko yi dafay ànd, is different. Su la Yàlla mayee saas nga tombe jigéen boo xam ne dafa muuru ibaadu, waaye jigéen boo xam ne seen jikko yee ànd, te jigéen boo xam ne la ku mën a muñ la, ku mën a sëy la, dafay dox. Waaye su Yàlla defee nag seen jikko yi àndut du dox. Man gis naa ko xam ne bëtam yi rek kay feeñ, te ba xamee jëkkër ñaari semaine mutu ko mu dellu sa imaam ba ne ko maa bëgg sëy bi tas. Waaye bi ko jëkkër bu jikko yi ànduñ. So doesn't matter ibaadu or not. Da ngeen di xool jigéen bu ngeen di takk, ngeen xool caractère yi, te bu leen dee yaakaar ne nit ki dafa war a mel nii, déedéet. Su ngeen gisee, su ngeen demee Afrique, ngeen gis gel boo xam ne amul dara, mu ngi jaay ci mbedd bi, di jaay gerte sax, waaye ngeen gis gel bii Ngeen xool ko, ngeen gis nu mu amee boppam, nu mu nekkee ku takku di liggéey, you know, ngeen bugg ko, wax leen ak moom. Bu leen di utali safo nasëral, safo nasëral, xaw ma safo nasëral, xaw ma safo natural gel yi rek ak xeesal gel yi, cenkel cenkel gel yi, sànni faana faana local gel yi. Léegoo léeg du safo natural gel yi yëpp a bon de, lay kay seet. Am na si ñu baax ñoo xam ne buñ solo safo natural it whatsoever it, ku baax lañ, ku dëggu lañ, dañuy toppatoo seen yaram yi rek, waaye ku baax lañ, ku dëggu lañ, ku gore lañ. Waaye am na si ñoo xam ne safo natural bi rek lañ bugg ak seen look bi ak dàll yi wala oto wala kër gu baax, lu rek moo leen gënal jëkkër, moo leen gënal lu ne. Soo da ngeen di oytu. Soo am na gel yu ngeen di romb ci mbedd bi ñuy jaay gerte mbala di jaay soraas mbala di sofa, mbala ngeen dem ci marché bi gis leen ñuy jaay kaane, ngeen di leen romb fo ne dof lañ. Fekk ñooñ boo leen xamoon takk leen, ñooñ mën nga leen a defar ñu nekk jigéen ju baax, jigéen ju rafet, jigéen ju ngeen di nopp. Jigéen is all about naka la defaree boppam. Jigéen yëpp a rafet. Gisu leen man fi yenn yi su ma ñëwee fii di def sama local mel ni dof, te yenn yi su ma neexee ma xala def look nice, ma mel ni different person. Jigéen gi muy jaay xorom ak a jaay gerte ka def yëpp, doo sin mata ngeen koy sànni rek di wut. Su ngeen demee Afrique di wuti jabar, ngeen di xool jigéen ñi rafet ñi rek. Déedéet. Jigéen ñi nga xam ne ñu call it ñaaw or something, bi ko nekkuñ di defar seen bopp tamit. They are nice, they just don't have money te bëgguñoo nekk xëy na di def yeneen yi pour ñu def xam pour ñu rafet. Ñu ngi toog di gëm Yàlla, di muñ, di ñafe. So su ngeen gisee façon jigéen yi tam te ngeen bugg leen, dee leen try ngeen wax ak ñoom. Ngeen comme ni ngeen di gis nag yéen fii mi di ko def, dëgg la de, dee leen di wuti ku ñàkk ngeen nopp ko. Ba leen jigéen ju rafet rek ngeen di nopp, ku ñaaw ngeen sànni, ku ngeen foog dafa ñaaw wala defar bu. Déedéet. Jigéen ju ne a mën a defaru. Yeneen jigéen ñi fay xamul njëgi defaru rek wala faalewuñ yëppi defaru all the time. They not bothered with that. Pour nit ñi ma wut xaalis def lii pour nit ñi bëgg ma, déedéet. Moo tax waaye du wut ne whatsoever. So dama leen di jox tip boobu rek parce que Christmas gaa ngi ñëw léegi tey, yéen ñu bëri ngeen dem Africa. Su ngeen gisee jigéen bu ngeen bugg, doesn't matter she have this or she have that, you know, just try to get to know her. Lu mu xam fii is what matter. So beneen bi mooy yéen ñi nga xam ne ngeen di ñëw fi xamu leen këyit sax, which is even worse. Xamu leen këyit, hopefully ngeen xam këyit, yéen ñu amul këyit yëpp. Waaye xamu leen këyit ba pare ngeen dem takk jabar Africa. Yéen bu ngeen di takk jabar Africa te xamu leen këyit, da ngeen di wet wala lu leen jot? Wax naa leen lii the last time tam, ngeen di ma xam nga ma lu wax, ngeen ni ma rude nangam nangam. Yéen jigéen ñi ngeen di takk Africa te xamu leen këyit, ngeen di lekk jigéen ñi, ngeen leen di naan, nu ngeen leen di def? Yéen ngeen toog bitim réew fii nii xamu leen këyit, Yàlla xam kañ ngeen di am këyit, ngeen war a nekk di julli di ñaan pour seen këyit yi, ngeen ne feeteeg di takk jigéen naan ko xaw ma këyit de, waaye ñaanal ma këyit bi ba mu ñëw. Jigéen ba kay dana la ñaanal këyit bi ba mu ñëw, you know, dana toog di muñ because mu ngi Africa. Soo xamul këyit, su xamul këyit, she doesn't care, she's not bothered, dafa just bugg a sëy cause mu ngi Africa and yaa ngi Europe, who cares? But te yéen ñi daf dee nekk sax nopp na la, yéen ñi is not just about the Africa, te yéen ñi daf la dee nopp tamit. So moo tax wax naa leen sama beneen vidéo ne leen yéen ak gune góor yi nekk Africa, waaye it's sad because yéen ñi ci bëri du ngeen ma di seetaan because amu leen internet. Waaye lii tam baax na ma wax leen ko pour en case su ngeen xamee xarit bu ne bitim réew di ma seetaan, mu wax leen ko, mu advice leen su ngeen waree def lii. Su ngeen xamee ne ngi bugg a tukki, yéen gune góor yi nekk Africa, su ngeen xamee ne ngi bugg a tukki, because tukki most of the time daf day nekk sa bopp from childhood, from like a teenager age. Yaa ngi nekk gune góor gu ndaw ngay xalaat yi fi tukki. Soo léegi nooy xalaatee tukki ba pare ngay xalaat yi fi nobel, di wut gel, di develop relationship ak gel. Yow xam nga luy relationship? Relationship du caaxaan de. Ñun africain na xam nga xamuñ the power of relationship, xamuñ the importance of relationship, xamuñ the power of it. Fay foog ne relationship dafa mel ni café rek, nga dem defar sa kaasi café rek naan. Noonu lañ ko foogee ñun ñu ci bëri. Moo tax ñun ñu yàq, ñun suñ bopp lañ yàq ngir relationship. Moo tax suñ góor yi kuñ gis takk xam ak yow doom, jigéen jay tamit ku ko ne takk mu ne acca, mel ni raw ami jóob dal di xam doom, dal di acca jóor doom yi dal di acca. Déedéet, relationship dangay teg sa time plan. Well, that's what I learned over the years anyway. Soo ko defut takku te cuus ki ngay demal, soo ko defut nga ba pare te soo xamee ne da nga war a tukki, yaa ngi bëgg a tukki, bul nekk di develop relationship bi ko yaa ngi bëgg a tukki. Te sooy dem xamoo ne da nga am kayit, xamoo doo am kayit, xamoo how long ngay nekkoo bala nga am kayit. Ku nekk xam na bitim réew fii, ku ko xamut dégg nga ko. Su lu tax ngay nekk di busy di wut love, di you know, di love jànq yi nii, di def ñu love la so much, and then nga ñëw lijjanti dem back way or something, or nga lijjanti xam tubaab ñëw bitim réew sànni leen fa, ñuy tëdd guddi di jooy di la xalaat, wala nga takk leen sànni leen fa soo ñëwee.
Di leen call, di leen saaga ndey saa yi ne suma raka yow dégg naa da nga dem béréb sangam nangam ndeyam, suma raka yow suma nangamee sa ndey yow sëy bi sax dafa nangam ndeyam, dégg naa da nga dem béréb sangam, wala koy waxal fooy dem nii bul dem béréb sangam de, bul génn de, ne di contrôle jigéen ji, di ko saaga ndey ay xati Yàlla te xamoo kayit doo ñëw, di ko saaga ndey, di ko contrôle ay xati Yàlla, jigéen ja di jooy. Xaq jooj danga ko mën a ge awee balaa caag doo dallu. Soo xamee ne ngaa bugg a tukki, nga dallu ni rikk seetaan jigéen ñi baleen des sa bopp nit ba cot cot mais buggu jigéen ñi des sa bopp nit. Focus si nooy tukkee rek, focus si nooy tukkee ba su tukki mi ñëwee nga continuer dem tukki. Soo demee tukkee ba pare nag, su fekkee xam nga këyit foofa, xam nga yëpp, wala yaa ngi war a mit jigéen foofa sëy ak moom pour nga xam këyit wala whatsoever, doo worry. Waaye because xamuloo fële xàq bu lay xaar, xamuloo fële relationship bu lay xaar. Waaye su ngeen nee putu su ndaw 16 years sax xamu leen ko, 17, 18 ngeen di nekk ak jànq yi high school, ngeen di macc seen tuñ yi. Bëgguma macc suma tuñ yi sax ndax ruuj bi ma xamee nii la man ruuj ñemewuma ko fay reye chemical yi tubaab yi le di macc seen tuñ si high school bi, di look sexy, di wengal seen tubéy yeeg a jaay sexy boy si high school bi, di wut girlfriend. Looy defee kalpe? Déedéet, wuti woo McDonald de, yaa ngi feebar, sa biir bi métti nga ne McDonald. Yow xam nga ne dégguma ko woon man may wax si vidéo yi. Fatou ma jàmm. Buy baa ngi noonu, jëlal buy bi nga def smoothie mbala nga dem mbala nga defar what's it called, porridge. Waaye doo xam McDonald. McDonald cancer causing, lekk chemical bu bon boobu sa biir bi di métti, doo ko lekk. Sorry, suma doom ji jigéen ji la, wallaay man lay wax loo. McDonald baa ngi nii cross the road, mu ne fay dem McDonald, demul McDonald, dafa feebar. McDonald bu bon boobu to sum McDonald. So noonu la. So what's it called, so doo nekk di what's it called di develop love foofu noonu. Soo xamee ne yaa ngi bugg a tukki, toogal nga focus si tukki bi. Doo mën a xam ñaar yépp. Jigéen jigéen rek la, doo leen mën a jeexal, fii nga leen di fekk. Soo demee ba tukki ba whatsoever, nga choose foofu noonu, ida nga choose foofu noonu jigéen oo nga ñëwaat Afrique nga wut jigéen. Parce que nit ñi yéen mistake bi ngeen di def mooy ne oh, su ma takk, su ma xamul jànq léegi, su ma demee ba tukki ma bëgg a ñu wut jigéen, du ma xam kan mu may love because of maa ngi tukki, kenn ñëpp ñëpp ñoo la dee love, so I'm not gonna know who to go for, so it's better I know now. Less step. When it come to love, you cannot win by thinking like that. What I mean like by that is that mun ngaa xam jigéen boo xam ne yéen a ngi nekk depuis childhood, nga nopp ko, ok, nga ñëw tukki, nga bàyyi ko fa, sëy bi tas, doo dee gis loolu. Ida jigéen bi dem biir o just sëy bi tas bi ko nekkuleen di get on over the years yaa ngi tukki. Nga gis jigéen boo xam ne yaa ngi ñëw tukki fii nii, nga dem Afrique mit ko, bala nit boole laak moom, bala nga mit ko, nga takk ko, sëy bi continuer forever. Waaye bi ko du ngeen dee am positive mind. Moo tax saa yu nekk ma di leen wax ngeen am positive mind. Nit da ngay am positive mind. Doomu Adama Njaay bu ñu Yàlla indi si àdduna bi fii defut yëpp mu bon. Fu mu def lu bon def na fa lu baax. Ñun ñoo dee focus si lu bon li rek. So bu leen dee xalaat ne su ma tukkee du ma xam ku ma nopp because su ma ñëwaatee kon du ma xam nit ñi, du ma xam ku may choose, wala bitim réew boobu jigéen ju baax néew fa. No, bitim réew fii am na jigéen ñu baax bu bugg a dee. Even tubaab yi ñuy wax ne tubaab yi baaxuñ wala tubaab yi fa naqadi affaire, am na tubaab yoo xam ne dañ baax bu bugg a dee, nga sëy ak ñoom dangay happy forever. Parce que soo xamee tubaab boo xam ne moo yow seen xat yee xala xemoo, magul la torop or something, da ngeen di sëy forever. So def leen seen bopp nit african. Ñun nag fañ miin duñ jël dara serious. Yow nooy xamee ne maa ngi bëgg a tukki ba pare ngay topp jigéen ñi di cot coti di develop relationship, di promise jànq yi takk sax aka di leen biiral aka di leen promise takk ba nga xamee ne yaa ngi bëgg a tukki. No behave like ko bëgg a tukki. Téyel sa bopp, limite looy def. Sooy xam jànq sax boog limite ko te bul commit te bul dee def jànq yi ñu nopp la, wan leen ne yow da nga bëgg a tukki, you not looking for serious relationship or whatsoever. Serious with it ba nga xam ne yow boo ñëwee fii doo xam jànq bu lay xaar foofu noonu ngay gàddu xàq aka def yëf aka complicate sa life aka toog fii without kayit 4 years, 5 years, jànq ba toog di la xaar. Xàq jooju Yàlla di la ko njaaloo bu mu def, Yàlla teg la bàkkaar ba de, parce que yaa ko takk sànni ko fa te xamoo kayit. Loo koy takkee ba nga xamu kayit? Su fekkee nga ko takk ba pare ñëw nag, at least ñu xam ne que nga ko takk ñëw, waaye lu sax waroo ko woon a def anyway. Waaye su fekkee ne nag danga takk, ñeneen ñi takk jabar ba xam ñaari doom, ñetti doom, yoon ñëw si yoon bi, ñu yoon ñëw, gaay travel, you can understand that.
Waaye yéen ñi nga xam ne ngeen day takk, comme ni ma la ko waxee ne childhood, teenager age, ay 19, 20, 18, ngay xam girlfriend te you know I'm planning to go or I'm looking for way to go. Su boobaa soo xamee girlfriend nga takk ko pare, mu am benn doom nga sànni ko fa ñëw, wala ñaari doom nga sànni ko fa ñëw, su boobaa xàq ja yow lay tege, parce que yow xamoon nga depuis day one ne you want to go traveling and then you marry this woman. Soo ñëwee xamoo këyit, sànni ko fa, xàqam fa lay dal. Saka soo koy call di ko xas, di ko tànc nag on top of that, which is even worse. Guddi gu ne su tëddee ronkoñam yi di feesal lal bi muy jooy. Ñun jigéen noonu la mel, suñ la ko waxul sax dañuy jooy all night, dañuy jooy all night. Te soo ñu callee duñ la wax ne la ñu maa ngi doon jooy all night, because that's not easy to tell a man. Duñ la mën a wax ne la maa ngi doon jooy all night because of li lu nga doon wax wala luñ jotee. Déedéet, soo callee ni ki daf lay waxaloo rek na nga def, mu ne la maa ngi fi, fekk maa ngi fay, fekk fay nut, mu ngi jooy all night because lu nga ko doon xas wala nu ko sa mbokk yi di bundu xataalee. Soo xam leen damage bu nekk si xam jabar sànni ko Afrika toog fii, xàq ji si ne ak damage bi, xam leen ko, de leen ko moytu fa moytu mën a xem. Su ngeen ko mëntee xam moytu it def ngeen ko. Kon nekk leen góor gu baax si jabar ji, ndax Yàlla xàq bi wàññeeku boobu. Waxuma nag ngeen xam jabari jompakati bridge boo xam ne butur bu ngeen xam mu ne yónnee ma ko. Loolu dinaa ko def another video, si beneen vidéo bu ma war a def about this topic. Dinaa si include façon jigéen yooyu, façon jigéen yoo xam ne boo leen takkee yow sax dina jeex na, sa bitim réew jeex na, doo ma sa save one penny. Butut boo xam yónnee leen ko, butut boo xam ñu ne yónnee ma ko aka di la sëriñ too ko def yow. Anyway, sëriñ they don't work, they work only if you believe in them anyway. Su fekkee doo dee sangu set aka dooy jàng ay salaatu fatiha, dooy jàng ay kul huwa, kul a'uuzu bi rabbil falaq, kul a'uuzu bi rabbin naas, doo jàng ay ayatul kursi, xëy na liggéey na la jàpp. Waaye sooy sangu set te ngay jàng ayatul kursi guddi gu ne bala ngaa nelaw, soo xew fajar nga jàng ayatul kursi, jàng kul a'uuzu bi rabbil falaq, kul a'uuzu bi rabbin naas, all these things, believe ne yow liggéey mënul la dara, Yàlla moo la mënal dara, te nga xam xol bu set si nit ñi, bañ liggéey du la jàpp. That's what I believe, but xam na ñoo xam ne fay ragal sëriñ and they believe in sëriñ, but I don't know. So oytu leen rek, du leen dee leen wuti jigéen bu ngeen dee demal rek. Ok, so dee leen xam jigéen bi ngeen dee demal ba pare, dee leen xam how to avoid this relationship problem. Ñun Africa relationship problem moo tax duñ mën a am jàmm, duñ mën a am doom yu baax. Doom yu baax soo ko bëggee danga koy xam si good relationship, happy loving relationship moo dee indi doom yu baax. Relationship boo xam ne is full of problem du mën a am doom yu baax. Doom yu ci juri doom yu stress, yu jompa bëri, yu naqari deret, yuñ jaale rek ngeen di indi si àddina si. So parce que gune yi fa ñuy yaru si naqari deret gii nii, and jump bëri stuff yi nii. So oytu leen loolu noonu, loolu laa leen doon wax si nag. So yéen ñi dee dem Afrika di takk jabar, xam leen ki ngeen di takk, xam leen ki ngeen di wutali. Doo seen matal look, mën naa look so holy, mën naa look like a good Muslim woman, te fekk su ngeen ko takkee du dem. Mën naa look rancang, idiotic, whatsoever, fekk su ngeen ko takkee sëy bi dafay dem. Mën naa look ñaaw, du solo lu rafet, fekk su ngeen ko takkee sëy bi dafay dem. Soo ut leen rek jabar ji nga xam ne seen jikko yi mun naa ànd, jabar ji nga xam ne nekk ku naqari deret, ku bari affaire ba pare, koo xam ne la dina yow xam nga yow sa bopp tam yaa war a xam nooy nobee jigéen. Yow góor bi soo xamul nooy nobee jigéen, doo si mata jigéen bu nga xam lu mu baax baax du la mun a sëyal. Why? Because yow yaa ko munta woon nobeel pour mu sëyal la. Jigéen soo ko wonu nobeel du la mun a sëyal. Te si mata lu jigéen ba jullite jullite no. Moo tax Yàlla sax na ko si Alquran ne ñaar ñi nëbbu bul takk sëy bi, ñaar ñi nëbbante bu ko takk, parce que xam na ne du mun a dox. Góor soo ko wonu nobeel, jigéen soo ko wonu nobeel, sëy bi du mun a dem. Te soo ko wonu nobeel du la mun a won nobeel. Jigéen ju lay won nobeel te wonoo ko nobeel dafay sonn bàyyi. Yow yaa ko war a nekk di won nobeel all the time, moom tam mu nekk di la won nobeel, nga di ko won ne dafa rafet, di ko won ne bugg nga ko. Soo tëddee ngoon si lal bi sax nga raay ko. Waxuma saa yu ne ngeen di tëddante, di def affaire si mel ni ay ganaar yu si butu, déedéet. But sometimes su ngeen ko waree def, nga def ko really nice, won ko ko mu appreciate. Bul ñëw si kawam rek cuk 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 like a ganaar, nga def wàcce sa bopp, nga ñëw rek sànni jigéen ja, déedéet. Loolu boo ko def, ñun jigéen ñi fa ñuy feel so ugly and fat and unwanted. Fa ñuy foog ne nga ngeen ñëw rek pour di tëdd ak ñun, pour yéen ngeen ñëw rek sànni ñu. Loolu kenn du ko def. Moo tax sallallahu alayhi wa sallam sax ne leen jigéen ngeen di tëdd ak moom, soo tëddee moom nga koy def mu ñëw bala ngaa ñëw. Déggoo moo ko si Alxuraan bi, déggoo ñoo ko si Alxuraan bi ne jigéen nga ko war a def mu ñëw balaa yow ngaa ñëw. Yéen ñaataa dee def seen jigéen ñi mu ñëw balaa yéen ngeen a ñëw? Ñun suñ jigéen Afrique yi si bëri fa ñuy sëy ba dee duñ mës a ñëw anyway, xamuñ luy ñëw. Jigéen ñi tubaab bi rek ko dee xam ñoom ñu si bëri. Ndig suñ góor yi ñu si bëri jomp sa kaw rek ni ganaar gu toskare, cok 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 sànni la. Déedéet, Dee leen def jigéen ji raay ko su rëyee it ba yaram mel ni pomme de terre buy jaawe ni ami jóobi, nga raay ko, won ko ne ko bugg nga ko, won ko mbuggeel, hug ko, won ko mbuggeel. Sooy wax ak moom, nga wax ak moom ak happy face, kiss ko, kiss ko, wax ak moom ak happy face. Bu dee wax moom ñànga bu ko def déedéet. Def leen seen bopp nit. Africain góor, nit ñi fay sonn, yéen la nit ñi am. Nit ñi bëgguñ leen a ba di leen daw di wuti tubaab saa yu ne lii fa daw yaram. Yéen la nit ñi am. Nit ñi fañ leen a bugg su ko wéy dëgg des. Nit ñi fa ñuy ñëw rek di leen xasaka def yow, waaye du ne nit ñi fañ leen bañ de, fañ bugg ngeen wecc ni ngeen mel rek. Xolam maa ngi bugg a jooy sax, ne ma ci caaxaan de. Def leen seen bopp nit, nit ñi man leen a sëyal. Yéen ñi ci bëri ngeen a naqadee sëyal nag mooy wax ji takk wax ngeen ne fa yabaate. Loolu yëpp ci naqadee sëyal mi tax ku wax ngeen ne fa yabaate de. Naqadee sëyal mi, number one, naqadee sëyal mi mooy ne jigéen nangu du ngeen nangu jigéen wax. Jigéen ju fa dafa war a muuma. Jigéen ju muumawul rek baaxul. Nu jigéen ji gën a noppee rek is good. Man jigéen ji noppi laa bëgg. Xay jigéen ji bëri wax moom di wax moom Yàlla tere. Man jigéen ji noppi pour ngeen abuse jigéen ji bu noppi daw dugg sa ron lal nga ngeen abuse ko. Xam nga abuse ko ma abuse. Jigéen ji noppi daw dugg sa ron lal ga ngeen di ko abuse de, bu yàggee fay sonn, fay génn sa ron lal ga, takk ndiggam, taxaw benn bés ne la sonn naa, paak ay bagaasam tukku. Mbala bu fa toogee it di sëy ak yow di wasi kaw du sëy sëy bu neex de. Gisoo yéen ñi de seen jigéen ñi daw dugg si rondal gi di noppi, jigéen ñi noppi ñi ngeen di wax ne ñu baax maas ami jóob yi ngeen ne jigéen ji wax la bu baaxut. Gisoo seen jigéen ñi noppi ni ñu leen di seetaanee guddi, duñ leen mën a def ba ngeen di lox. Seen jigéen ñi noppi ñi, yéen ñaata jigéen ñi noppi ñoo leen di karkare, ñoo leen di foxee guddi ba ngeen di karkare? Du ngeen di karkare guddi de. Guddi xanaa ngeen ñëw ci jigéen ji noppi jët ñuux ko, daanu ci kawam, ñuux ko, daal di ñëw rek ni ganaar guñ jaale rek sànni ko. Waaye jigéen ja du la mën a karkari, du la mën a def ba ngay karkari, foxee la ba ngay karkari, waaye bi ko jigéen ja kontaanu. Àdduna fi mu ne si ne àdduna léegi jigéen ñëpp a xam fo. Ku la ne xaw ma ko waxul dëgg. Su ko mosta expérience xam na ko, gis na ko, dégg na ko, mbala mu gis ko. Àdduna si yëpp a ko xam fi mu ne fo foyee sa jëkkër. Waaye soo gisee seen jigéen ñi duñ leen di foyee ba ngeen di karkari ba seen tànk yi di lox ba du ngeen ko mën a fiil, parce que ngeen a xees moo tax yéen ñu ci bëri. Man nag xaaral ma calm down daal, ma wax ñu ne ma stress te depress te nangam. Depress su ma te stress de, suñ culture bi laa sonn de. Def leen seen bopp nit, woon seen jigéen ñi mbuggeel, àpp seen jigéen ja, wàccee seen bopp, def seen bopp nit. Do góor is not about naqadi deret, këtër këtër su ma waxay dox de. Déedéet, xam naa ne ngay respect góor, bugguma jigéen ji du respect góor tamit de. Lu góor ga wax nga tànc ko, sànni ko, daal di ne ko man am raay, daal di ciipu ko. Déedéet, waxuma loolu de. Bugg naa jigéen joo xam ne dangay wax ak sa góor jonge ba bugg a dee, bébi nii, bébi naa. So loo bugg a def nga kool ko, laaj ko. Te su la nee déedéet danga war a bàyyi, depend what is it, but most of the time su la nee déedéet danga war a bàyyi tamit. Bul wax ne rek oh, am an adult, you cannot control me, no. Te yow góor gi loo war a def, most of the time danga war a call jigéen ji, laajte ko, "Baby, I want to do this, what do you think?" Su la jigéen ji waxee no tamit danga war a bàyyi, depend what is it again. So I believe teamwork kind of a relationship. I don't believe jigéen ji rek a war a déglu nii because of hajana, no. I believe ñun ñëpp a war a déglu, ñun ñëpp a war a nekk best friend, ñun ñëpp war a respect each other. Waruma wax ak yow di la def nii, di la toon, di la ñaawal, di la def nii, war yow tam war a wax ak man di ma ko def ida. Ñun ñëpp a war a keep love bi going, keep respect each other, keep love bi going, kiss each other, love each other. And the best tip nag for relationship mooy bul dee keep mer. Kuy keep mer ku ne kenn mënta ma moom relationship. Ñun africain nag keep mer fa ñuy lor. For example, tey ñu nga nekk suma jëkkër, for example, o ñu nekk, ok, ñu xam werante about it could be anything, I don't know. Mun nañu am werante about anything. It could be even wonjo bi or anything. It could be just any lu ñàkk fayda yee rek gën a këcc. For example, xam nga man suma wonjo bi su ma ko dee naan, dama dee raxas wonjo bi rek ba pare ma def si ndox bu tàng bi. Duma ko dee, gis nga, duma ko dee segg. For example, nga ne ma lu tax wonjo bi seggoo ko? Ma ne la ah, it doesn't matter because su ma ko seggu sax wonjo bi dafay toog si ron. So man mun naa koo naan rek, liquide bi si kaw ma naan ko, su ñëwee ba si ron rek ma bàyyi ko. Nga ne ma déedéet, danga ko war di segg. Ma ne la hey, doesn't matter, doesn't matter segg or not, it's all the same. For example, that kind of thing. Nga ne kij, nga mer nag, ne kij, waxatoo man the whole time, nekk sa phone bi wala ne kij.
Ne kii dafa dangaa te yabaate, loo wax rek mu tontu, loo wax rek am na si tontu, loo wax rek moom sis right. Ne kij façon góor yooyu kenn mënu koo seel, façon jigéen yooyu kenn mënu koo seel. You know why? Because it doesn't matter ñu segg wonjo bi or not. It's just a bloody wonjo. Su man su ma ko xamee idea ne wonjo bi is no need to be segg, yow nga am idea ne wonjo bi have to be segg. Both ideas are right, so it's no need to go mad about it. Because yenn werante yi relationship day yàq yëpp is sad, it's fuck all, it's nothing. Werante yoo xam ne none of you is right, none of you ever gonna be right, because xëy na kii nu mu ko gisee ak yow nu mu ko gisee du benn. So doesn't matter who right, just forget about it, move on, keep the love. Not just because, for example, wax naa la ne wonjo bi dafa war a segg, yow nga ne wonjo bi dafa war a segg, may la warta segg rek, léegi nobatuma la. Why? Because agree wuloo ne wonjo bi is not need to be segg. What kind of love is that? So suñ love now based into agreeing with something. If you don't agree with something, there's no love. No. We don't agree with the wonjo being segg or not. That's just we don't agree with the wonjo. What that got to do with the love? We have to still continue the love, because there's no person that you will have that agree with you everything. They're pretending. Sa doom sax soo ko juree, doom ji agree with you everything, dafay pretend. Fa la ragal moo tax. Moo tax nga gis doomi tubaab bi day taxaw di wax seen parents yi moom "You are lying" su fenee. Te ñun suñ doomi nit ku ñu doo ko mës a dégg mu wax yaayam "You are lying" su lying sax, waaye bi ko dañooy pretend, ñi muñ koo wax parce que fay ragal suñu waajur yi, moo tax duñ ko ñemee wax. Soo xamee 30 at sax, sa yaay su la fenalee lu fen ba rëy rëy, nga taxaw ne pat ne ko ah ah nangam nangam ah, doo ñemee wax dara parce que dañuy pretend. We not being us with our parents and our stuff. So soo xamee relationship boo xam ne the person is not pretending, muy góor la muy jigéen la, by force ñu disagree with you on certain things sometimes, but doesn't matter because you guys supposed to be best friends. That's what best friends does. Sometimes you don't agree with stuff, you agree with it and joke about it and then forget about it and move on. Continue talking about something else. What you doing today? Today I'm doing this, today I'm doing that. But simply because you don't agree with me with the one job, what you doing today? You're like, I don't know. I'll let you go. Bye. Why? Because I agree with you. I don't agree with you with the one job whatsoever. No. You don't behave like a 1-year-old fighting in a football field with a football, like a 5-year-old. No. You behave like an adult. You cannot have a relationship that they always agree with you for everything. No. Everybody have different way of seeing stuff, especially when the relationship is new. You are learning each other. This person see things differently, you see things differently. Now you are learning each other. So you cannot be like, oh, because they don't agree with me, then that's it. They're not good woman there, or they're not good man there, or they're dangam woman there, or they're independent, too independent there. They think they're better than me there, or they think clever than me. No, that's insecure. Whenever you say something and someone nit weddi ko jot teg fa leneen ak wala nit ki àndu si li nga wax, yow nga mer, yow da nga insecure. Moo tax soo nekkee koo xam ne yow you are confident, nga understand nga life and you're mature and you understand life, dangay just joke and laugh about it and it's nothing. Lu tax yow ngay war a feel ne oh, because kooku noonu deful ma ma am respect de? No. Ñun nag ut respect daf ñu yàqal relationship yu bari sax suñ góor yi. Xam nga lu tax? Because ñun xamuñ ne respect yow yaa ko war a amal sa bopp. Yow yaa war a love sa bopp, nga respect sa bopp. Gi nga nit ki, yow soo lovee sa bopp, nga respect sa bopp, doo seen mata nit ñi si biti kuñ foog ne yow la, yow kooku nga ak nuñ la war a respecté. Parce que respect doo ko mën a jënd si nit, doo ko mën a jënd si sa doom sax. Sa doom sax danga koy treat good as a good parent rek, waaye su ko neexee mu mag du la respect. Loo si mun respect nag soo koy jënd si nit ñi ne dama war a solu like this, wala dama war a wax like this, wala dama war a def nii pour nit ñi respect ma, wala dama war a am partner bu may respect, def ma su ma waxee mu may salut, lu ma wax rek loolu is good. No, kon doo mos a kontaan parce que da nga wër ba dee bala nga am façon ngi partner boobu, number one. Number two, soo ko xamee du nekk real, dafay pretend. Parce que partner boo xam ne yow loo wax is right du mos a xam. Kon partner boobu nekkul real si yow, dafay pretend. Te pretend nag nit ñi dañ si dee sonn. Partner buy pretend buggoo ko parce que one day dafay sonn pretend bi ne mu xataraay rek have enough. So it won't work still. Ba pare even balaa one day boobu noonu di ñëw ba mu sonn pretend bi sax, during the pretend time du la mun a seel fully ak happy ak give you food their best. No. Most of the time moo tax ngeen di tëdd seen jigéen ñi si lal bi, jigéen ji mel ni ku dee, mel ni ganaar gu si butu ne nii. Ngeen fa ne jigéen ji fa leesee, fa xamul how to make love. Moo la gën a xam how to make love. Fa la hate, fa la hate, moo tax du make love ak yow. Di tëdd mel ni ganaar gu taskare. Nga naan village bu man laa fañ ko jaale, jaale wuñ ko de.
Moo la gën a xam ne ñu make love fa xam ne you not even worth it because you don't even appreciate her. She's not allowed to say anything. Yow loo wax rek is right. So how dare you moom muy di la kontaan loo si lal bi, di la bégal, daf la bëgg a bégal, yow nga koo di saaf. Toog leen di jóg. Xam nga man na loo wax ngeen ni maa yabaate. Àdduna bi, life is too short. Fa ñuy dee xamuñ kañ la ñuy dee. Soo dañ leen def suñ bopp ni relax, enjoy life, def suñ bopp nit. Soo ne yaa ngi si relationship, nga wàccee sa bopp, def sa bopp nit, ngeen enjoy, am fun, ngeen waxante each other the truth, no horrible secrets and stuff. Nga calm down and enjoy life. Waaye soo nee di xam secret aka di réel sa bopp, aka jump a bridge, aka insecure, aka go crazy, aka di bugg nit ñi talk like this, they have to talk to you like this, they have to talk to you like that. Déedéet. Of course they have to talk to you with love and respect, but they have right also to say something that they want to say. You listen to them and they listen to you, not just they listen, they listen, they listen. No. You cannot win. Either you run away from us and go to Africa and marry these other women because you're scared of us. You still cannot win. It's still extremely dangerous to marry those women. Number one, you don't know them, number one. Number two, you have different characters with them because you are in Europe for so long. You have different way of thinking now and different way of seeing the world, and they're not here yet. So you have that big differences that is really dangerous in a relationship. Also, you don't even know them. You don't know if they love you or not. They're in Africa. So instead of running away, you can try to balance. You can try to learn how to bring yourself down a wee bit, how to twist yourself a wee bit and be a man and learn how to love and calm down and stop this jump up brick King Kong kind of a African man King Kong way. No. Learn how to be positive as well when you meet a woman here. Don't just think, oh, she's gonna know it's not gonna work because she's here. No. Are you not here yourself? You are here yourself. So why are you thinking it's not gonna work because the woman is here? Are you not here yourself? It's not gonna work because you're here, or it's not gonna work because the woman is here. It's not gonna work because you know it's not gonna work because you know you cannot love anybody. You know you're too bitter to love anybody. You know you're too jump up barrage and too proud and too jump up barrage, you know, whatsoever to love anybody. You know you're a jump up barrage slave master here. So that's why you don't want to marry anybody. But it's not because the woman is in Europe, it's not gonna work. No. I know some of us jump our bridge here. Like I said, that's have to be another video. Today is not women video. But a lot of us here don't jump our bridge. We just want a normal loving man who understands us and love us, respect us, and make us feel beautiful and feel love. We don't want a man that is gonna treat us like some jump our barrage slave woman. No. So have a good day. I'm going, people. But yeah, loolu rek laa doon wax. Nañ leen xam ne rek jigéen ñi nekk bitim réew yëpp du ñëpp a bon. Balaa ngeen di daw Afrika di takki nit, try leen ngeen def seen bopp góor, ngeen wàcce seen bopp, ngeen ba seen rëy rëylu mi, ba seen déedéet. Àdduna bi léegi dafa jeex. Rëy rëylu mi, su ngeen demee ba Afrique ngeen takk fa jigéen sax duy dox. Bu ko jigéen ji jëlee daf koy jël parce que yéen a ngi nekk bitim réew, moo tax jigéen ji di ko jël. Waaye bu ngeen ko indee fii di ko def du ko jël. Ngeen nekk bitim réew di ko yónnee xaalis moo tax mu di ko jël. So instead of ngeen di rëy rëylu di daw di wuti jigéen joo xam ne ngeen di spend seen xaalis boo di ko yónnee ay millions pour muy jël seen rëy rëylu mi, balaa caag ngeen wàccee seen bopp tuuti, def seen bopp nit, xam nu ngeen di buggee jigéen, xam nu ngeen di apprécier jigéen, xam nu ngeen di doylooxee jigéen, ba jigéen ñi ne bitim réew ñëpp mun a sëy ak yéen, ñun ñëpp ñu toog am jàmm. Wala su ngeen di takki jigéen Afrique yi, ngeen xam li ma leen wax nii. Mënuma ko repeat, maa ngi dem léegi. Xam leen li ma leen wax nii bala ngeen di takki jigéen Afrique. Te su ngeen takkee jigéen, jigéen nekk góor gu baax si moom. Su ngeen ko defut xaq xam fa leen di dara. Wax naa leen ko nag, maa ngi dem. Ngeen am good day. Thank you for watching and see you again. Bye.